Yéen kaay yi dañ koy doore ak L'Observateur. Mu mel ne mbiram Ousmane Sonko ba tey moo lëmbee daanaka xët yëpp.
Moo ko lëmbee Ousmane Sonko, njiital parti bi di Pastef, ginnaaw rek bin ko ji ñee ne dafa siif kii di Adji Sarr. Moom nag dafa mel ni rek ki nga xamante ni kon moom mooy Ousmane Sonko. Yéen kaay bi ñëw na rek ci semaine bi nga xamante ni également mi ngi koy xaar, muy doyen des juges huitième cabinet bi ko war a topp. Moom nag dañ koy toppee leneen it, mooy woote yee fitna ci réew mi, muy kon appel à l'insurrection. Semaine bi kon semaine bu nar a tar la, bu sukkandikoo ci yéen kaay bi di L'Observateur. Ñëwit ci li nga xamante ni kon mooy prise en charge ñi feebar, ci surtout ci jamonoy Covid bi, nga yor jàngoro ji wala nga ñàkk a yor, fekkentaal da nga am problème mu nooy wàllu réanimation. Moom Sénégal daanaka lal amatu fi, ñu bëri nag kon ñi ngi ñàkk seen bakkan. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ak wàllu football ak Krépin Diatta mi nga xamante ni kon gis nañ ko mu mel ni jaar na ci tànki kii di Diao Baldé Keita fa la ca Monaco. Lii nag moom xew-xewu jamono la. Ngoone Njaay géwal ak sunu waa ji di Chon, dafa mel ni kon ñoom Saint-Valentin bi dem daganal nañ seen diggante. Ñu wax tamit ci li nga xamante ni kon moom mooy enquête, moom it daal di ñëwaat rek ci jàpp gin jàpp ñii di ay jegeñaale Sonko yi nga xamante ni kon ñoo doon manifester ko. Gis nga ko, photo bi wane na lépp, alkaati bi jàpp tamit waa ji ak kurusam. Kon daal dina ci ñëwaat. Mu mel ni kon ministre de l'intérieur daal mi ngi ci biir mbir yi moom it, ngir rek kon li nga xamante ni mooy trouble à l'ordre public yu ni mel, ñu jël kaaraange gën koo matal. Mu mel ni kon police am na ay audio ak yeneen éléments yoo xamante daal day gën a dugal militant Sonko yi. Démb it nga xamante ne mooy Pikine, Saint-Louis ak Ndakaaru, am na ay yeneen arrestation yoo xamante ni daal dina ko fii def jëm ci wàllu Ousmane Sonko. Moom nee na amul lenn loo xamante ni daal jàppal na ko ki ko tuumaal di soxna Adji Sarr. Yenn kaay bi daal dina ci ñëwaat ak tamit VDN bi nga xamante ni kon am na ay nit yu fa ñàkk seen bakkan rek ci benn accident. Gis nga ko doon ak wàllu vaccin yi tamit, dafa mel ni kon Sénégal mi ngi taxaw rek ngir ñàkk yi ñu daal di koy tàmbali. Ñëw ba léegi ci wàllu Ousmane Sonko ak Le Quotidien, Abdoulaye Wade moom daal dinay génn ab communiqué. Yéen kaay bi gis nga ko, am loo xam ne daal wax na ko jëm rek ci Sonko. Nee na daal moom Ousmane Sonko ñàkk prudence, comme ni ñu koy waxee rek, njaaw njortu ga ak yu ni mel, moom moo tax kon mu dugg ci ndëgg sërëx gi nga xamante ni kon lanal nan ko lu ni mel it. Gis nga ko, ku mel ni Madiambal Diagne jël na ci xalimaam daal di koy wax. Yéen kaay bi ñëwaat ci jàngoroy Ebola ji nga xamante ni feeñaat na ca Guinée. Sénégal kon mi ngi nekk en alerte. Le Soleil moom daal di ñëwaat rek ci wàllu tàggat yaram. Gis nga ko noonu ak gone yi seen at yées 17. Démb kon ñoom ñoo jël rek li nga xamante ne mooy tournoi UEFA. Ñu ngi nii bég dool ñoom ginnaaw rek biñ jëlee coupe bi. Wàllu diine yi également ak tiis wi daal ci waa Ziguinchor bi nga xamante ni kon ñàkk nañ seen curé. Libération moom ñëw rek ci leneen ak li nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Teranga Gold nekk di exploiter rek wàllu or fa li nga xamante ni kon moom mooy ci Kédougou, ak mbiram njuuj njaaj yi nga xamante ni kon daal ñu ngi leen koy toppee ci wàllu yoon ak seen kilifa gi nga xamante ni moo nekk ci xëtu yéenekaay bi. Yéenekaay bi ñëwaat également ci Ablaye Wade. Gis nga ko noonu, moom it joxe na gis-gisam ci wàllu mbiram Ousmane Sonko. Nee na daal ñàkk expérience moom moo tax rek kon ñii di wujjëm daal di exploiter lu ni mel ba daal di koy sànq. Loolu it gis nga ko noonu, kon Ablaye Wade ak Ousmane Sonko joxante loxo. Lii ci atum 2019 la woon ci élection présidentielle yi. Tribune daal di ciy ñëwaat rek daal di ne kon mbiram Ousmane Sonko, Ablaye Wade daal moom lim jot rek mooy li nga xamante ni kon mooy ndëgg sërëx gun lalal Ousmane Sonko la ko li ko waral mooy ñàkk moom waggaram moom Ousmane Sonko ak ñaaw njort moom moo tax kon mu dugg lu ñu mel. Ku mel ni tamit Mamadou Ndoye mi fi jiite woon LD, bokk ci LD Debout, moom nee na loxob nguur génnul ci li nga xamante ni mooy mbiram Ousmane Sonko. Boubacar Camara joxe na ci xalaatam. Mu mel nii ay sëriñ ñu nekk fële ci Léona Niassène it jàpp na ni mbir mi ab complot la. Ousmane Sonko, gis nga ko, photo bi li mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Walf Quotidien. Moom ba mu doon dem hôpital CTO la, gis nga ko, dafa mel ni daal dossier bi nag boo sàgganul daal ci guta la jëm, kenn xamut ndax li ko waral mooy naka lañ ko mën a kon dugal ci mbir yi ba dossier bi daal di compliqué. Ablaye Wade it lam xalaat ci mbir mi daal dina koy joxe. Yéenekaay bi ñëwaat ci dossier bu mu amal ci wàllu salon de massage yi nga xamante daal coow li bari na. Ousmane Sonko ak Les Échos ba léegi rek, gis nga ko mook Ablaye Wade seen ab daje. Mu mel ni kon ñàkk expérience am ak tamit yenn ci faiblesse Ousmane Sonko moom moo tax kon lii daal di koy dal. Yéenekaay bi moom moo ko xamal ak tamit docteur Abdoulaye Bousso mi nga xamante daal jàpp na ni mbir mi tar na lool ci wàllu li nga xamante ni moom mooy mbas mi fii ci Sénégal. Abdoulaye Wade ci xëtu yéenekaay bi di Laas, moom nag kon mi ngi jugé Ousmane Sonko ni ko yéenekaay yëpp waxee rek. Gis nga ko, njuumte yim jàpp ne kon Ousmane Sonko juum na ko ba rek gars yi daal di koy bëgg a dugal ci loo xamante ni daal dina doy waar trop. Mu mel ni kon Ousmane Sonko tamit gis nga ko noonu, am na loo xamante ni wax na ko, nee na affaire bi daal jàpp na ni buñ ci jógee moom dana am leneen loo xam ne ay signes yu baax la jëmale ci atum 2021.
Surtout ak li nga xamante mooy communiqué bu PDS daal, jàpp na ni problème anki, ndax kii di njiital PDS daal jàpp mi ngi tudd mbiri faiblesse Ousmane Sonko, ndax njuumte la am déet. Moom nag nee na rek faiblesse ci ban fànn la yéen kaay bi di wax Ablaye Wade daal. Kon gis nga ko, moom góor gi wax na yéen mel ak maître Moustapha Dieng mi nga xamante daal ñëw na rek ci éclairage yi am ci wàll li nga xamante ni mooy test ADN, ndax mën nañ ko amal fii ci Sénégal am déet. Loolu mi ngi ci xëtu yéen kaay bii di Source A. Vox Pop moom daal di ñëwaat rek ci mbiram Ousmane Sonko ak Ablaye Wade, ñàkk expérience ak tamit prudence moom moo tax kon mu daal di dugg ci piège bi, ak wayjuru jigéenu soxna si moom ak Sonko yi daal na ci wax. Ñu ñëw tamit li nga xamante ni kon moom mooy accusation viol yeeg yu ni mel, tir groupé contre l'État la daal di wax. Gis nga ko, Bassirou Diomaye Faye, Mamadou Ndoye ak Ablaye Wade, ku ñu nekk kon daal di ngay rek wax sa xalaat. Ñu jeexale ko ak wàllu tàggat yaram Fati, les Lions kon daal di rek garder waat seen titre jëm rek ci U17 yi fi nga xamante ni mooy si UEFA ak tamit dégg sax yéenekaay bi kon mooy Afrique sowu jant ñiy jëng ci wàllu tàggat yaram ak Messi mi nga xamante ni kon mi ngi ci forme. Ñu jeexale kook Moussa Tapha Tine jëm rek ci moom it waajtaayam ak Boy Niang. Mu mel ni gis nga ko noonu, ki nga xamante ni moo nekk Réfane seen mbër mi pare na.
Noonu affiche la bu ñëpp di xaar. Chérif, ñu jaajëfal la bu baax.